Ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñëw na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñëw na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñëw na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
La ilaha illallah Mamadu xayrul anbiya maa leen gënal yónnee ñëw na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñëw na.
La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu.
Laa xam laa sax xamante ne laa def. Laa def sa booli kii laa def, booli netali laa def.
Ak mbana laax.
Am na laax daf si ñaari soo soow.
Ñaari soo soow.
Waaw.
D'accord, loolu yëpp ngir bés bi rek.
Ñu bis bi.
Waaw, sa xarit yi tey niñ la wuyu see nii tamit nag.
Waaw, ñi sama nit démb moo tax. Kenn ki Gambien la, Canada la nekk. Sama xeet kooku doom bébéroo Sarr la, mu sama yer Sarr. Xam nga am nit ñi, xam nga boo nekkee doomu aadama nga am nit ñi, nga am nit ñi moo gën am kii, moo gën kii nga am alal. Da àdduna am benn solo, àdduna yëpp teraanga la.
Mais Ouzin, lan moo la xiir ci togg bi nii, def laax, def comme ni nga ko waxee, def booli laax, def mbana laax, def ay booli soow ak yëpp nga daal di koy defar? Gis naa fi tamit lëtëri, ah, caakri bi tamit mi ngi nii. Lan moo tax nga def loolu?
Xam nga dama def loolu, man damay xool, xam damay xam ne xam nga teraanga moo koy may.
Mbokk internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu ko baaxee rek di amalee ak ni ñu ànd ak yéen ci koor gi ba koor gi jeex, ñu fas yéene ko ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di jour korité bi. Gis ngeen kër ndaanaan yi nga xamante ni jaar nañ fa léegi, waaye nag dañoo ñëw ci xale bi nga xamante ni tabarkàlla, sénégalais yi ko bëgg, li muy def saf saf ñëpp, ñëpp di ko bëggee, amul noonu. Tey ki ñu ñëw seet tey mooy Ouzin Keita, ba xam naka la dundee koriteem. Gis nañ ko noonu tabarkàlla, mu daal di def laaxam gu yànji googule, ah, daal di togg fi ay laax. Nee na man laal ay siwo sow laa defar, defar ay mbana laax, defar caakiri, ah, defar ngalax, lépp mi ngi fii tabarkàlla. Ñu gis ko mu jógee tamit noonu juma, daal di ñëw julli ji ba noppi. Du ñu def rek lu may bàyyi ko mu baalu wante ak yéen. Ak Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Lalla. Lalla, maa ngi lay fay di nuyu ñëpp. Ginnaaw Yàlla mu jël si bi, sant sama ñaar waajur. Maa ngi di ñaanal sama papa, sama yaay ñi tëdd suuf ak sama rakk bi ñi tëdd suuf, Yàlla na suuf ay seen kaw si barke Seydina Ahmed. Di wax kolte ren gi yaa ngi ko feete ay kolte kolte si barke Seydina Ahmed. Yàlla na fi Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg si barke Seydina Ahmed. Sang-sang yi di baal ak ñëpp, di wax ku Ouzin Keita tooñ, Ouzin baal naa ku tooñ Ouzin Keita, Ouzin baal.
Jàkkaarloo ak Sénégal, dañ leen di reetaan loo bañ kekku amel nga leen ak ah.
Ama naa ak waaw, am ñu ma am ak, am ñoo xam ne amel naan ak.
Nga ne dégguma loolu.
Am na ñoo xam ne amel naan ak, waa am ñoo xam ne amal naan ma ak.
Yow ñan nga amel ak?
Man na la xam ne la amee ak. Ñoo xam ne tooñaa xam nga heure mës du heure mënta wees doomu aadama. Wante boo xoolee si gis-gis amul ma kenn ak, ndax reetaan noonu nit din stress doomu aadama moo ma tax a jóg.
D'accord, ñan ñoo la amel ak?
Xam nga internet mi ñuy wax ju ñaaw, waaye loolu man dérangé wu ma sax, ndax wax ju ñaaw dëkk fu mu jëm, fu mu jógee ci sànnoo. Dégg naa leen, wante duma leen tontu, kon dama mel ni ñoom. Na wax fi nga fi nga koy bàyyi. Ana kii, ana yenent bi amuloon baat ginnaaw. Ana seen Touba, ana Maam Limaamu Laay, ana famille sëñ Babacar, ana famille waa Ka Baay Ñas, ñëpp am baatu ginnaaw, wante sant Yàlla baax a baax.
D'accord, Ouzin, ban yëg-yëg nga am tey ci korité bi ba tax nga def teraanga ju bari ji yëpp?
Man damaa yàgg def teraanga, dugg si weeru koor gi dama doon def ay ndogu, ndax tey ji xam nga boo nekkee kër ndaanaan, am na ñoo xam ne tey ji dëgg la ñoo ngi ko seen kër, am ñoo xam ne seen loxo jëm seen ginnaaw.
Bu ñëwee ne ñëw nga xam ne kam ñeen xiif, ñëw servi seen bopp, ñëw lekk. Loolu mooy àdduna. Moo tax àdduna ni dangay xam geste, geste dafa baax si doomu aadama moo tax.
Ñu daan gis at bu jot sa kër famille lañ la daan fekk, lu ci mel ni korité wala tabaski. Ren ñu ñëw fekk la nga nekk sa kër bopp, lan moo waral lool?
Waaw, xam nga ren dama ñëw, maa ñi ma Yàlla boole samay njaboot ñoo xam ne gaa nen maa takk si man leen du garaaw, ñu def Korité famille. Loolu moo tax dama daan dem chaque année, dem sama kër yaay, sama yaay gaañu, man nekkoon sama kër mag, kër awali, dafa daan jullee foofu parcelle kër gu mag, waaye ren nag fii laa jullee.
D'accord. Ouzin, yan métier nga def à part way bi?
Def naa lu ne.
Bu ma wax tailleur de.
Tey moom def naa ko, def naa façon métier bu ne.
Ban ak ban?
Togg naa restaurant.
Noo doon toggee?
Ñu ñuy toggee, togg naa restaurant, post naa si xale jigéen ñi, def naa lu ne.
Mais togg bi da nga doon raxas wala da nga doon togg?
Togg lépp laa def, raxas yoo xam ko togg di nga raxas. Togg naa.
Dafa am ko doon jaayal?
Non, dama doon liggéey benn entreprise di fomp taabal, di bale, di fomp. Ma dem ba waa entreprise ba ki ñu doon maanaam daal dama dem ba entreprise bi dafa am ku ñu jëloon pour mu togg. Kooku nag dafa dem ba digg bi, kooku nag toog lu yàgg ñëwul, ñu jënd añ bi daa métti woon, fekk jënd añ bi daa métti woon, mu ñëwaat xëy si, ba mu xëysee mu dugg pay tëdd na def feebar. Ma togg añ bi, ma togg mu teg ma, man maa togg añ bi. Ba ma ko toggee ñu lekk, ñoo xam ne carrément ki daan togg ak ki togg bi ça fait deux.
Ki daan togg jigéen la la góor?
Jigéen la.
Ouzin, jàkkaarloo ak Sénégal.
Ki naan ñu ne ma carrément ki daan togg nat ak kii ça fait deux, ñu jël lépp këpp ma ko nat, ma def ko macha Allah. Ma léegi ñu ma def ñaar yëpp, ma jóg ñu ne ma léegi dangay bàyyi métier bee jël métier bi, ñu sa salaire gën a yokk.
Boo xëyee nga dem duggi, dem marché ñëw.
Non, ma marché avant may dem marché bi, kooku laay woo, dama dem marché Gueule Tapée, kooku laay woo, xam ne kooku laay woo, mu jël lépp def ma ko si saakoom. Damay jël tas bi may xaar, damay taxaw si tas bi rek jël ko dem.
D'accord, lan moo tax nga bàyyi loolu?
Ma kaa dépassé.
Ok, mais defoo fa benn toj-toj?
Non, daf ma fa toj, xeex ma fa, xuloo ma fa.
Tooyaloo fa ceeb?
Non, tooy ma fa ceeb, ma du ma def loolu.
D'accord, léegi bi nga jógee loolu, après nga dem ci ban métier?
Ba ma jógee loolu, après maa ngi doon boole fecc bi, maa ngi doon boole wala fecc bi.
Léegi tailleur bi noo ko doon defee?
Tey moom dama si aayoon. Ba may di jàng tey jàng yëpp, bu maa ngi si entreprise boobu, bu maa ngi woon si entreprise boobu ma nekkoon boobu yëpp, boobu maa ngi si tey boobu, maa ngi si tey, maa ngi si fecc bi. Ba may def la yooyu bu maa ngi fépp boobu.
Tailleur bi loo mën a ñëw nii?
Loo mën a ñëw maa ko saam jolli jolli, kaay kaay toog, maa ngi doon def lépp. Doo demee émission, toogal si ma fils, toogal sama doom si koñ bi la dëkk.
Léegi tailleur bi lan nga ci mën a ñëw nii wala jotoo ci mën dara?
Ah, ay tey bi am na ma jotee mën kay.
Ay paaseeg yooyu.
Passé jàmm.
Ay boyal.
Non, boyal yow man ma dépasse naa ay boyal, boyal dafa xewi. Yow xanaa moom machine kii dafa mus a xew. Tey maanaam fi tey courant dafa mus a xew. Ñu comprendre loolu amoon na tega tega dafa raaroon pare dafa seeroon.
Mais tailleur bi tam defoo fa benn toj-toj?
Ankay.
Loo fa def?
Toj toj mënut a wees doomu aadama, yàgg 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 naa def toj toj.
Mais tailleur bi loo ci def?
Tey bi lu ma fa def, daam koon xew, ma jaawale koon xew ak kenn ki jox ko jox bi loolu moom bu ko wax ay wujju la, ma jaawale beneen wujju bi jox beneen wujju bi ñaw kooku.
Ñaw borom xew bi.
Waaw.
Léegi.
Mu dem toj xew ba, mu dem ñoom ana ñaw ban ko jox naa kee, kooku dem di jël ñaw bi ñaw ngoon nga fekk kooku sol ko, muy histoire bu rëy.
Ouzin, yàgg ngaa kaa.
Kay wante man tam ma jël benn, man tam ma jël yére boo xam ne yére mariage la, yére bu raar masala bu dàkk boobu, boo xam ne yére ma ne yére mariage boo xam ne ñoom ñu ngi si fa, yére mariage boo xam ne ñaar ñaar la woon boobu, Ndey Fay moo ko soloon, Ndey Fay RDV, xam nga Ndey Fay RDV, Ndey Fay moo ko soloon ak doomu dëkk ñaar bi Yaasin. Comme ça ñëw boo ñëw boobu ma jël ñëw boobu, am na lu mu si créé, am lu mu si créé, ma jox ko boom xew bi. Ba mu ko solee si la gën a kontaan yére bee, ñaar yére yoo xam ne Amul Sénégal, ñaari nit ñoo ko am. Kee sol ko buy dàkk.
Ah, doy na waar de.
Waaw.
Waaw, bii mooy dàq.
Waaw, bu ma ko joxaatee mooy dàkk, buy moo gën a da moom mooy dàkk.
D'accord. Ouzin, lan lay waajal, ci lan lañ ko mën a xaar?
Maa ngi préparé sama album, en même temps tam maa ngi waajal yu bees tàkk, préparé ay tournée, macha Allah, préparé ay tournée internationale, di préparé tam sama anniversaire.
Anniversaire bi fan la?
Loolu duma ko wax.
Ah, xanaa doo invité nit ñi?
Bu ma ko invité di nga invité nit ñi kay. C'est que anniversaire damay xaar ba date bi. Ba bu ñu diggee Sénégal, bu ñu diggee publicité bi nga xam ne maa ngi waaj anniversaire bi.
Mais su Grand Théâtre nga jëm wala Sorano?
Dew ma stand, dew ma Grand Théâtre.
CICES nga jëmaat?
Dew ma CICES de.
CICES bàyyi nga ko.
Non, dew ma CICES, bàyyi ma CICES yow. Dew ma CICES, fii laa jëm, Parc Hann laa jëm.
Xam nga yaa ngi tooñ Pawlish Mbaye. Mais Ouzin, temps yii dama dégg sa benn waxtaan. Mais Ouzin, lan nga jotee woon ak Fatou Laobé ba mu yóbbu la police?
Dama ko mbalak xam Fatou Laobé kaay ma wax ñaar ma xool dëgg nag. Bak Seydina, Yàlla moo tax may wax. Yàlla moo tax may wax, Yàlla moo tax may wax. Bak Seydina mu Fatou Laobé damay daanal. Fatou Laobé sama wéykat la, da xam Fatou Laobé damay daanal. Doo gis fu ma toogee ay wéy Fatou Laobé lay, ay Fatou kii ay wéy Fatou Laobé lay moom laay teg. Fatou Laobé damay daanal, sama xarit, sama yaay la. C'est que maa toogoon dama doon mbalak, dama doon mbalak gaa maa ko tooñoon. Ba tooñ boobu, xam nga tooñ mbalak, xam nga mën ngaa tooñ yeneen artiste. Waaw, Fatou Laobé boo ko tooñee da koy jàppee dara.
Léegi loo ko defoon?
Lu ma ko defal, dama ko net wax day indi wax. Te mu ñëw na woo ma, yóbbu ma police. Ñu di ko wax di ko ñaan nangam nangam.
Dégg naa da doon wër sa kër, Pawlish moo ko indi.
Ba ma gën ba sa mbir kër.
Mais Pawlish, lan mooy sa problème ak moom?
Waaw, ba mu dikkee sa mbir kër, xam na carrément Ouzin Keita du keneen, du yeneen artistes yi. Ba mu ñëwee itam fekk na fi mu fa war a fekk. Mu ñëw ne takk ma xarit na ma neex ba neex maa la jur dëggante njaay ndax sama jikko nga am. Ma xam maam ñoo xawee benn jikko tuuti.
Léegi mujjoon nga dem ba wuy ji police?
Jot maa wuy ji si ba mu ñëwee moom du ma wax daal, moom xam na, man xam naa. Waaw.
Da ngeen ko arrangé daal ci pet.
Man daal du ma wax.
Mais léegi coowam ak Pawlish naka nga ko gisee?
Ii, sama yoon nekku si. Mag bu réew, xale bu réew ak mag bu réew ñoo mën a ànd. Pamba réew sa Fatou Laobé gën a réew. Waaw, loolu si amul solo. Li passé passé, nekk si julli, bugg ma yee fitna, bugg ma iblis yëngu.
Léegi lan ma yëngal Iblis?
Xanaa yow mii la, yow yaa laal danga garaaw de.
Mais moom da doon foo comme ni nga doon fowee. Yow ni nga def ba génn ci, lan moo tax yow tam waxoo ko noonu pour moom mu def ko ba génn ci?
Man wax Fatou Laobé wax ma ko wax ñaaw. Wax bal la ba xasee gën génn na, wax bu ñaaw baaxut. Xale di wax mag wax bu ñaaw, mën ngaa mbalak mag. Comédie kaf reetaan, waa du wax ju ñaaw rafetul. Comme da nga koy jàppee comme sa yaay. Fatou Laobé lu mu bon bon Fatou mënoon jur. Kon sa yaay xam doo tim sa yaay di ko wax ay kii ay yenn kàddu yi. Sa maam mu nga maamam wax ko wax ju ñaaw sa maam. Waa sa yaay bi la jur doo ko wax wax ju ñaaw. Noonu kese la.
D'accord. Mais li ñuy wax ne Pawlish ak Ouzin nit ñi la ñuy kii nii, mais ñoom ñaar ay gaañ lañ, tout le temps dañuy nekk di waxtaan.
Waaye yenn saa yi waxtaan nat, Yàlla dëgg la bëgg. Yenn saa yi waxtaan kaf reetaan, yenn saa nat mu indi fitna ma fekk si ko. Ba fan yii ba di ma wax nii maam dunu laale ba ak sëñ Fallou.
Ndax lan?
Dafa fenal benn sëriñ, moo wax ko sëriñ bi.
Yow lu sa yoon?
Sëñ maa ko présenté, moo tax maa ko présenté sëriñ bi, mu toog fenn di ko yàq lu ma ne talaata ndeer. Ma ne ko arrêté muy wax. Bu pare suñ émission moo def maa ñoom bisu. Xam nga waa Sokuri ni may jël pour bu ma def leen publicité. Ñu ne ma foog ma def si théâtre bi benn comme genre faute, ma teg benn paan defaale sans bara daal. Demee damay fóot fóotu ma de, paan laa teg ne sukk dafa baax si nangam nangam. Xam nga sukk dafa mos a baax so par mbay na ma ne boo dëkk bi ne Ouzin Keita na nga kaa jël tournage yóbbu ko ba di ko fóotloo.
Léegi loolu daal bokk na ci la gën a naqari.
Man daa Père Mbaye wax tax maa jóg, wax dëgg Yàlla, laaj ma sama aar ma liggéey. Père Mbaye mu ngi kër, maa ngi sama kër.
Mais
jàkka ñoo jëloo, ñoo ngi nii si ginnaaw rek.
Léegi nag man li ma bëgg mooy comme yéen ñaar da ngeen jëloo, li tax ma la ciy laaj, pardon.
Lala ba corona woo. Lala ba corona woo. Ah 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 mas.
Nga ne Ouzin.
Lala ba corona woo. Ma nit ki moo maas ne ko pare naa. Da baax ne ko moo maas.
Xam nga la moo tax ma lay wax si waxam? Dañoo nekk ci julli te yéen ñaar ñëpp doomi réew mi ngeen ba noppi di bégal réew mi, te nii nii yëguma woon ne sax yéen ñaar du ngeen wax. Dama bëgg nag nga baalu ko àq, moom it dina la baalu àq, coow li jeex, nga may ma loolu.
Yi xamante ma jàpp kër lu ñaaw ma pare naa ko léegi baat ak. C'est que problème dafa ëppal. Day sonné ba tey, ma ngi sama kër gi day sonné. Doo gis maa ngi dugal benn vidéo muy sonné di daw. Rafetul. Day sonné su kër gi taxaw di sonné daw. Di sonné ba tey, ma ngi sonné. Ma ngi sonné ba tey, day sonné di daw. Daan ting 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 ba ñëpp kii mu daw.
Moom Pawlish.
Waaw.
Loolu est-ce que du xale yi?
Moom la.
Loolu da lay bëgg a yëngal rek.
Ah, am na jour boo xam ne damaa yor nànk ba ma ko mbéjee dana wuy agresseur. Bu ma ko toppee damay def, bu ma ko toppee damay def.
D'accord Ouzin, waxtu wi xëcc na jëm ci jeex. Xam naa ne ma bàyyi la nga tàggatoog askan wi, tàggatoog waa Sénégal, daal di ñu jox rendez-vous fan lañ lay fekk.
Maa ngi waaj nag, maa ngi waaj lu bëri. El Hadj dama invité suba. Xam nga sama doom baay sama xarit la. Dama invité suba El Hadj, dama invité suba Grand Théâtre. Samedi gi damay dem Tëngéej, taala taala doom maam góor. Sama doom la, sama xarit la. Taala Jaaka doom maam góor. Si ma fille, astafurlah, si mon fils. Si mon fils, kooku sama fils, sama xarit la. Laala bu dugal lii damaa juum. Laala damaa juum, si mon fils.
Loo njëkk a wax?
Si ma fille.
Kan Talla Diazaka?
Waaw, damaa juum de. Laala garaaw nga damay xëcc piig de.
Bàyyi yooyu nag. D'accord Ouzin, tàggatoo ak askan wi.
Talla, samedi dinaa ñëw Tëngéej, wàcc fa ba mokk. Samedi maa ngi Tëngéej bu na sonn Yàlla incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen wax dig daje beneen yoon.
Ouzin, jaale ji nga waale?
Dem naa fa, waaw. Dem naa fa wala gisantewul maa moom nag. Waaw, fekk na ñoom moom mi ñoom moom ñëpp ma fekk mu gunge ay gan. Jour tam dëj bi tam sax si tam dem naa ba si ameere.
Ouzin, mënuñoo tàggatoo nag man ak yow te laajuma la Ouzin kañ ngay takk jabar. Ouzin, ñëpp nee nañ dangaa war a takk jabar, lan ngay xaar?
Dinaa takk léegi, yàggatulaat. Jabar du benn fan du ñaari fan. Jabar du benn fan du ñaari fan. Man du ma déglu nit tam ba ma takkloo ma da sama heure takk jotagul. Jabar na nga koy waaj. Gaa mun naa yore jabar ndax maa ngi sama kër. Macha Allah, ku comme ça appartement am sa 300 solo. Macha Allah, macha Allah, allahuma baari allahu laa ilaha illallah ko am te mën ngaa takk jabar. Kuy joxe sa kër dépense, di lekk ba suur, di naan ba màndi, def sa frigo ba mu fees, di jël yére wala di defal doomu aadama, dafa ay nit ñi ci mbedd yi, kon kooku mën nga am jabar. Waaye jabar du benn fan du ñaar fañ. Artiste bépp artiste jabaram da koy tànn. Wax nànk, def nànk, Yàlla baax na daal. Yàggatu, à bientôt li ma Yàlla baax na daal.
D'accord. Ban moo la gënal, bu xees wala bu ñuul?
Ma sam baax na, xol bi rafet. Te xol bi yaa te tam yaatoo nak yaay faal. Nit mën ngaa rafet jongo man ni macha Allah, sa xol du baax. Mën ngaa rafet mel nu la neex, mel leneen, sa xol du kii. Jabar na nga koy tànn. Soxna na nga koy tànn. Soxna dafa am, jabar am. Man jabar laa bëgg.
D'accord.
Man waaw, man soxna laa bëgg, soxna maa juum.
D'accord.
Lan la tey?
Li kenn xamulul doon. Ouzin, gis nañ la keroog yaa ngi julli ci koor gi, tey ñu gis la nga jógee ci jumaa ji. Léegi dama bëgg nga taril ma ñaari saar yi nga xamante ni moom nga gën a miin booy julli.
Bismillahi rahmaani rahim wa bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu birabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas.
Waaw, dégg loolu. Léegi booy taaya?
May taay loolu duma ko wax. Man xam nga laala ko tiñi nga bëgg. Laala man sax bu ma taloo ay saar, xam nga man bëgguma toog télé ay saar.
Waaw d'accord, léegi ñu dem ci leneen. Bu nit gaañoo nan la ñuy wax? Boo déggee tak ne gaañu na, innaari leen.
Innaahi la la da ma ne innaahi aajo boon ni ñi di yokk. Boo déggee papa dee ma ne innaahi aajo Innaahi.
boo déggee ne? Nga ne boo déggee kan dee na?
Papa ma ne innaahi aajo boon ñii ñëpp tëdd. Su nga ñu ku ne wut foo jaar.
Mais loolu naka la? Léegi waxal sérieusement, bàyyi rube bi ne boo déggee ne nit gaañu la, lan ngay wax? Innaari lan?
Innaahi aaja boon.
Waaw.
Beneen bi kullu nafsi.
Saay xati.
Ah.
Saay xati.
Commencé ko, da ngay commencé.
Laal doom bàyyi ngeen.
Waaw, yëgali boobu rek kullu la.
La da nga war a xam ne laala sama lam dafa takk.
Waaw, mais waxal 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 ni nga ko mënee, gars yi dinañ la comprendre noonu.
Laala du ma wax de, xam nga am toll laala benn jour dama mës a tali benn salle boo xam ne xam nga sama lam dafa takk, ñu ñëpp dama ni dama saaga si internet bi Ouzin Keita, fekk duñ comprendre. Xam nga tam na yaakaar damay mbalak, xam nga du ma def, du ma mbalak ba mbalak si alxuraan. Loo xam ne Yàlla moo ko bëgg, yeneen moo ko bëgg, du ma moo tax du ma bëgg yeddi wax yenn kàddu yi nga xam ne alxuraan si ay télé, ndax sama laa mën naa takk ma wax loo xam ne erreur la ñuy kii ma. Xam ba si saa bis ma am na saal yoo xam ne mën naa ko de ndax jàng naa alxuraan, waaye bu ma koy wax ni ko comprendre day takk, comprendre day takk, day yaakaar damay yàq.
D'accord, mais beneen bi kullu lan?
Kulu saar xaati bakkan bi ñam dund na ñam dee.
Mooy lan kullu nafsi?
Saay xati.
Waaw, doo wax yëpp mu jekk benn yoon.
No daal la wax ma caaw. Ok, merci. Ba beneen yoon, caaw.
Aïcha, mbokk internet mi ngi noonu di leen jox dig daje beneen émission. Jërë ngeen jëf.